Salaamaaleykum waa RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di tatagal, di leen wax ne ahlan wa sahlan, ñëw leen. Yéen a ngi ci biir Këngaam, Këngaam Yoff, nekk salle boo xamante ne nii bon, ñu ngi formé ay éléments, di former ay combattants. Ñu ngi leen ciy tatagal bu baax a baax, di leen wax bisimilah. Waaw, salle bi moom existe na depuis longtemps, depuis yaakaar naa ne war na def 17 ans, parce que 2005 man salle bi ci laa jàngee daanaka taekwondo. Sama base yëpp daanaka fii laa ko defee. Dem naa feneen saako ji xam-xam nag, mais bon, yaakaar naa ne sama base yëpp fii laa ko defee. Bon, ñu demoon ba benn instant, salle bi xaw na nekk en faillite, xaw a fay. Bon, à cause dañoo manqué woon localité, parce que ci centre bi lañ njëkkoon nekk, fa lañ débuté, ñun ñëpp fa lañ débuté ci centre bi. Bon, ñu dem ba benn moment boo xamante ne bon, centre bi disponible tul. Jékki-jékki salle bi ñu toog ay 2 ans yoo xamante ne entraîné wuñ, salle bi xaw a tas. Bon, après man ci laa ñëwaat récupéré waat salle bi, jël xale yi ñuy dem géej, di dem ci école Magnon laay di entraîné. Ba Yàlla def tey ñu ñëw ci stade bi, Yàlla def ñëwoon joxoon ñu benn case. Case bi aussi gars yi dañ ko toj. Voilà, léegi comme mënuñoo toog xale yi noonu toog seen kër, ñu ne nañ jël terrain basket bi. Bon, ñu ngi instant bi nag ñu ngi ci terrain basket bi di xaar en attendant. Incha Allah ci loolu daal lañ nekkagum. Waaw, ci patienté daal lañ nekkagum, incha Allah. Waaw, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk Yoff, parce que foofu lañ nekk. Xale yi fi entraîné yëpp ay waa Yoff lañu. Xale yi fi entraîné fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Voilà, ñu ngi wax autorités yi fi nekk, maire beeg ñëpp, ah, ñu jàppale ñu. Ñun li ñu soxla, soxla wuñ leen lu dul ñu jox ñu salle. Loolu rek la ñu soxla, parce que des fois da ngay ñëw fii, stade bi la ñuy nekk, naaj bi day tàng, xale yi dañuy sonn bu baax a baax a baax, naaj bi day tàng lool. Nawet bi fi la ñu fekkoon, des fois da daan taw, bu tawee dañuy obligé arrêter entraînement yi dem ñibbi. Des fois bu ñu ñëwee ndox mi day taa fii nii, dafay xaw a métti si ñun lool. Yenn parents yi sax du leen neex seen doom yi di entraîner ci situation yooyu. Bu ñu sañoon daal autorité yi ñu ñëw jàppale ñu, ñu jàppale ñu bu baax, parce que stade bi daanaka yaakaar naa ne pare na, li ci des bëreetul. Boo xoolee suñ passage de grade bi passé, ñu ngi ko defee ci biir salle boobu noonu. Salle boobu mu ngi noonu disponible, ñu ngi koy laaj. Def nañ demande nag, yónnee nañ ko mairie, mais bon, ba léegi bon gisaguñ dara daal. Mais ñu ngi am yaakaar, ñu ngi am yaakaar tam, mais ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax. Lu ñu mën a jàpp ci salle bi, ñu jàpp ci, parce que salle bi seen salle la, salle waa Yoff la, doomu Yoff ñoo fi entraîné. Voilà, kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax daal. Duna Këngaam Yoff la.
Amu leen limite.
Voilà, amuñu limite. Ku ñu képp ku ci mën a ñëw jàpp ci rek, na ci ñëw jàpp, parce que salle bi yàgg na génnee ay champion. Comme ni ma leen ko waxee, man ci laa génnee, man ci salle bi laa génnee. Fu nekk dem naa fa compétir, façon médaille bu ne andi naa ko biir Yoff. Waaw, xale yi ci yoon boobu laa leen bëgg a teg, def leen ay champion, ñu andi médaille olympique, médaille, xam nga, champion d'Afrique, champion du monde. War na mën a nekk, war nañ ko mën a génnee, pourquoi pas? Parce que am na yeneen salle yu koy génne, pourquoi pas salle Yoff bi? Loolu nag bon, dafa laaj loo xamante ni dafa laaj ay moyens, dafa laaj ay jàppale bu baax a baax, parce que moyens yi des na aussi. Matériel bu fi nekk ci salle bi rek, suñu propre moyen la, ñun ñoo ko def, ñun ñoo góorgóorlu ba jënd suñuy matériel. Kon ñu ngi woo ñëpp, autorités yi nga xamante ni ñu ngi ci Yoff yëpp. Koy wax mooy mu gersu sport, mu gersu sport bi, parce que Yoff sport tumuranke na fi trop, espace amu fi, dara amu fi. Football bi jooy na, basket bi jooy na, leneen ak leneen jooy na. Ñun ñi nga xamante dañuy def art jooy nañ, amuñu place, amuñu fenn. Imagine salle bu existe depuis 2005 ba léegi mënoo am salle bu normal, salle bu fixe. 17 ans nga def ko, mënoo am salle bu fixe. Kon sport bi jooy na, sport bi jooy na bu baax, football bi naka noonu. Mais ñun comme côté domaine boobu lañ nekk, art martial, art bi jooy na. Dañuy bëgg a organiser fii dara sax, mais duñ ko mën, parce que amuñu espace bu ñu ko defee. Passage de grade bu jot, chaque 3 mois xale yi dañuy def passage de grade, mais dañuy obligé dem ba Malika. Imagine Malika fu mu nekk, parce que suñu base fa la nekk, suñu siège fa la nekk. Salle bi, maître bi, suñu grand maître fa la dëkk. Dañuy mu obligé jógee fii dem ba foofu, parce que amuñu espace, amuñu salle. Fédération doo leen déplacé ñëw ba fii di leen entraîner, di leen teg plein air, mënul nekk, ñoom duñ ko nangu. Moo tax dañuy obligé dem ba Malika dafa def passage de grade. Kon maire bi ñu ngi koy woo, ñu ngi koy tàllal loxo bu baax, ne ko salle lañ bëgg. Bon, nañu ñu jox ñu stade bi. Stade bi fii nii am na salle yu disponible, ñu ngi leen di ñaan ñu jox ñu ci salle. Bu fekkee ne mën na nekk, nañu si jàppale, ñu jox ñu salle, xale yi entraîné. Bu ngeen jëlee vidéo bi léegi, di nga gis xale yi niñ bëree, niñ toll. Xam ngeen ne xajuñ ci mbedd, xajuñ fenn. Te boo xoolee sax xale yëpp ñëw ñu tey. Buñ daje woon ñëpp ñëw fi, bon, dina gën a yaatu nii. Wala moom bu ñëwalee gisal boppam dina gis ne, wala bu ñu organiser passage de grade, bu ñëwee moom dina xoolal. Boo tam nga xool RTV Dakar, boo defee di nga gis xale yi li ñuy liggéey. Waaw, te xam ne ñu ngi leen di représenté fu nekk. Heure bu ñu génnee, turu Yoff la ñuy représenté. Dañuy génn dem compétir niveau national, dañuy génn dem fu nekk ci sous région bi dem compétir, mais yëpp Yoff la ñuy teewal, parce que salle bi Këngaam Yoff la tudd. Salle bi Këngaam Yoff la tudd, Këngaam Yoff tuddul Këngaam neneen, Këngaam Yoff la tudd. Kon yow mi nga xamante ne yaay mairie Yoff bi tey, salle bi ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci bu baax. Soxla nañ sa soutien bu baax a baax. Waaw, koo xamante ne bëgg nga intégrer salle bi, Bon, yaakaar naa ne ñun dañoo ñëw pour former, moo ñu tax a jóg quoi, pour former ay champion, pour former ay combattants moo ñu tax a jóg. Képp koo xamante ne bëgg nga ñëw ci salle bi, boo ñu contacter rek, après incha Allah ñun dinañ la wax ni muy demee, ni ngay def ba intégrer salle bi incha Allah. Suñu numéro nag mooy 78 120 88 27, 78 120 88 27. Boo wootee di nga jot maître Khalifa incha Allah, mooy man incha Allah. Dinañ la wax conditions yi nga xamante ne salle bi noonu lay demee incha Allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp, salle bi yaatu na.